Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk, boole satisfaction ak naqar. Soo nee satisfaction ak naqar, dina jaaxal nit, ndax ñaar yooyu mënuñoo bokk benn ndab, rawatina nag xol. Satisfaction bi mooy Cheikh Tidiane Ndao mi nga xam ni moo doon yëkkati kàddu yu ñaaw yooyu di ko jëme ay nit. Mel na na yoon teg na ko loxo. Loolu nag, ku déglu samay waxtaan diggante 7 at yi paase, amul kenn ci réew mi koo xam ni kii mësees na laa wax lu ñaaw ma noppi ca. Kuñ fi mësa tudd wax la lu ñaaw, ma dégg ko ci sama nopp, ka ko wax taxaw naa weddi ay waxam, won ko ni ko li ngay def rafetul, jekkul. Ku bëgg a gis nag, gis ko ci samay vidéo. Léeg-léeg sax am koo xam ni kii mën na am ñàkkul sorewuñu position ci yu bare, waaye loola duma ci jubóog moom. Kon Cheikh Tidiane Ndao moom it wax na ba dugal boppam. Su ma waxee ne kon ma am naqaru xol, mooy muy fitna ji mu yóbbee njabootam. Yërëm naa soxnaam ak i doomam tey, ndax mi ngi nii ci loxoy yoon te gëmuma ne dana ca gaaw a génn. Ñooñu fas yéene dugg ci njàqareeg tiis goo xam ne gii moom ma ko moom ma mbir ma dal sax la ñuy dund ñoom moo ko gën a metti. Le langage substitue l'ordre naturel de la spontanéité. Par lui vient à exister ce que rien ne prépare. Te saw làmmiñ dafa baax. Déggal arab bu xereñ ba mu ne: adabul kalaami dalilu aqlika yaa fata, fanzur kalaamaka innahu almizaanu, inna allazi yaxwi aluluma wa ma xawaa adaba alxiwaari yaxuunuhu alburhaanu, man lam yazidhu alilmu xusna tasarrufi zaaka mru'un fi aqlihi nuqsaanu. Mu ne teggini wax dey mooy firndeel, mooy màndargaal, mooy tegtale ci sam xel. Mu ne kon na nga xool say wax, mooy nattukaay ba. Mu ne ki nga xam ni kii day am na xam-xam waaye amul teggini wàqante, mooy xiwaar. Nee na kooku yaxuunuhul burhaanu, nee na day woroo ay tegtal ya muy tegtaloo. Nee na koo xam ni kii xam-xam yokkul ci moom rafet ak jëflanteeg nit ñi, nee na kooku nit la koo xam ni kii xel ma dafa wàññeeku, dafa des. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: laysa al muminu bittaani wala laani wala alfaaxishi wala albaziyi. Rawaahu Tirmisi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gëm Yàlla daal, xëy na jullit ku tudde sa bopp jullit, loolu nag lu ne ngi ci biir rax. Mu ne waaye ki nga xam ni kii jullit la waaye boole ca gëm Yàlla, nee na du nekk koo xam ni kii dafay wax wax yu ñaaw, saaga, di rëbb nit ñi, nee na di génne ay kàddu yu ñaaw. Baat yi taan, laan, faaxish ak basi, ñoom ñépp mën nañoo weccente ci firnde wala boog tekki wax ju ñaaw. Lii lépp nag li leen ko yóbbe kon mooy da ngeen a wàcc yoon wa mag ña jàngale woon, jële ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Pour lan? Seen intérêt yi bopp, seen njëriñi bopp. Ay nit di leen ngemb, ngeen di saaga nit ñi diiru 12 at, kenn mënu leen a porter plainte. Ku leen porter plainte du mujj fenn, ñu leen di défendre.
Ngeen nekk ci réew mi di cacambal ci kaw ci bopp nit ñi. Loolu moo jeex, te da ngeen a fàtte ne jeex na wala yëgu leen ne jeex na. La liste est très longue. Yéen ñépp ñii may wax, bu yoon bu yooyu bu ngeen yeboo ñox seenub genn, bu yoon yeboo li ngeen nekkee woon 12 at ñu baleen ci, wallahi jeex na. Ahmed Suzanne Camara, dégg naa ko, la folle du roi Fouta Tampi, muy cëppi cëppi démb naan mani su yeboo nga réglé la jig ji góor ña ca kaso ba jigu ci jigéen ñi. Madiambal Fall Mbeng, Aïssatou Diop Fall ak seen nijaay nag, seen patron Moustapha Diakhaté, Omar Sow, Talla Sylla mooy ngone soosu, ak journaliste yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci réew mi, tudde seeni bopp journaliste wala ay chroniqueur wala lu kenn xamul. Bu yoboo ngeen réglé, bu yoboo ngeen réglé, parce que du ngeen ay citoyens spéciaux, ay citoyens ngeen comme ñëpp. Droit yi fi nit ñi am ngeen fi am, waaye warugar yi leen fi war mooy yi war citoyen yépp. Teg leen yëf yi ci yoon. Waxoon naa leen ko, duma nangu mukk nguur goo xam ne gi daf fiy nekke li fi Macky Sall nekke woon ba pare ma cay noppi. Déedéet. Lépp lu ngeen fi gis lu jara wax, lu jara weddi, du ngeen ma ca jiitu, fa ngeen may fekk ma taxaw di ko weddi, incha Allah. Na ngeen opposé ba mu neex leen, waaye yéen problème bi ngeen am mooy su ngeen di opposé, lu ngeen di wax? Qu'est-ce que vous allez dire en vous opposant? Du ngeen wax réew mu yàqu de, bëgguma koo dégg seen gémmiñ yi. Mësu leen a gëm ne réew mi yàqu na, mësu leen a gëm ne réew mi naqari na. Ñu leen di joxi enveloppe, di leen jox xaalis, di leen lijjanti, di leen di joxi oto, jox leen carburant, jox leen i passeport diplomatique. Loolu moo leen jàpp ba xamu leen woon ne réew mi naqari na. Yéen a gën a tey ni naqari na, ndax li doon riir ci suuf, askan wi jooy di jàmbat guddeeg bëccëg, ngeen nekk biir Dakar, yéen di gis li xew ci mbedd yi, yalwaan meeg, tumuranke geeg, toskore geeg, torox geeg, ñaan gi leen nit ñi daan ñaan di leen solliciter rek, war na leen xamal fi réew mi toll. Fii la Marème Faye Sall wàccee camion bu fees ak ay leetaru ñaan ndimbal. Camion laa wax, da ngeen di ay dof rek, waaye kon camion boobu sax da ngeen koy nëbb, ndax loola la mu signifié mooy soo nekkee ci réew jot lu tolloog 8 millions leetar, 8 millions leetar, camion la nag, ay kees lañ doon wàccee. Li may wax nag, yéen ñépp teg ngeen ci seen bët. Kon yéen, réew mi naqariwuloon ci yéen, mi ngi soog a naqari. Naqari gi nag seen wàll dafa jot, parce que da ngeen a tonni woon la neex ca kaw, bàyyi la ca la naqari, la naqari. Loolu ñun ñu nekk ci naqar wa di ko tonni ba suñu naqar jeex na, ci dëdduñu won ñu ginnaaw ndax demuk Macky Sall. Yéen, Macky Sall moo doon seen jàmm, di seen balaxal madda. Kon doy na, il faut que ngeen régler nag. Li leen di may jàmm fi ñu toll mooy ku ci dese dara, toogal ci ruq lekk ko, ndax nañ leen ko joxe woon këy na kenn mënu ko contrôler. Lekkal la nga dese, su jeexee nga dem yalwaani. Su yalwaan mettee ci yow, liggéey mën naa nekk, nga dem daani sa doole, di am sa wërsëg dignement, dignement. Yenu saako am na fi, jaay gerte caaf am na fi, yeneen ak yeneen ak fi. Madd ji sax dafa dox temps yi, madd bi dox na. Dem leen ngeen jël ci madd ji def ko ay këfin café, nga jël sa thermos wër di jaay café. Yooyu yëpp c'est possible, parce que xëy na su ngeen amoon niveau bu baax, kenn du leen jël di leen utiliser. Malheureusement, le niveau n'est pas là, mais pexe yaa ngi fi, doolee ngi fi, ak yeneen ak yeneen. Dem leen ngeen daan seen doole, retourner, dem leen ci seeni famille, te ngeen xam ni façon boobu ngeen di def moom jeex na. Kenn mayu leen nit ngeen toog fii di wax dund bu cher. Déedéet, fi mu àgg yéen a ko fa yóbbu. Macky Sall bi muy jot ci réew mi, nit ñi xawoon nañoo noyyi. Bi mu ci jotee, bi ñuy waaj a bàyyi, fekk na suñu put yi la ñu xoj. Kon yéen, mayuñu leen di nga wax ay denrée wax, mayuñu leen ngeen di wax santé bi, mayuñu leen ngeen di wax sécurité ci réew mi, mayuñu leen ngeen di wax ni nag pétrole ak gaz ñem. Déedéet, yooyu moom bu leen ci wax. Bu leen wax réew mu naqari, ndax réew mi yéen démb ak bërki démb yéene woon ne neex na. Kon naqariwul nag ci yéen.
Doog leen ngeen continuer ci seen ruq. Loolu mooy dëgg. Yéen a waxoon ne Macky Sall est le meilleur président. Yéen a ko waxoon. Passeport diplomatique yi mus jël di séddale. Lépp yéen la. Kon nag noppi lañ leen may. Opposition du ngeen ko mën. Li ngeen di mën rek mooy saaga, parce que loolu ngeen tàmmoon, amu leen argument. Bi ci topp mooy réew mi yéen a ko yàq ba mu agsi fii, kon mënu leen a ŋàng ci defar leen réew mi, defar leen. Déedéet, noppi leen rek ñuy defar. Saa yu baaxee baaxal ñépp, waaye da ngeen ne nuut noppi. Incha Allahu da ngeen noppi par force, da ngeen noppi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.